Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Alhimma, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare, di leen ndokkeel, di rafetlu bu baax seen taxawaay, di profité waale di wax ñi nekk Ngaabu Xam-Xam TV nañu bàyyi xel ne vocal yi ñuy jàllale ak kii waxtaan yëpp, ni muy jàlle ci WhatsApp bi mun koy jàlle ci groupe bi. Te it na ngeen bàyyi xel ne ñun groupe bi dañ koo jox yitte joo xam ne buñ sañoon ñëpp ci la ñu dugg. Kon yéen ñiy laaj numéro bi yëpp, xam naa sëñ Malick bu kee dinaa jël numéro sëñ Malick di ko dugalaale ci vidéo yi. Su ko defee kuy woo nga jot sëñ Malick direct, ndax man li may jot lépp pour ma dugal leen ci groupe bi, wax dëgg Yàlla bari na. Te man duma admin, membre simple laa ci biir groupe bi. Da ngeen bàyyi xel loolu. Beneen ba ci teg it, lépp luñ man ngir ngeen dugg ci groupe bi ñoo ngi koy def. Waaye nag danaa jël numéro sëñ Malick incha Allah, wala numéro sëñ Cheikh Gueye jawrin, wala sëñ sant Yàlla, di ko dugalaale ci vidéo yi. Su ko defee bu ngeen jëlee numéro yooyu rek, su ngeen ci duggee jaar ci, di ngeen mën a dugg ci groupe bi. Li nga xam ne lii nag profité la bu may def di ko jaarale, ndax groupe bi ñun dañuy def tout ngir lenn loo xam ne it bu ngeen gisee ak tout le temps commentaire yi ñu fi amal ak yëpp ma koy jël di ko def ci seen YouTube bi, ndaxte groupe boo ci nekkee it da nga ko war a lancer. Te loolu moom, loolu sunu rôle la, te ñun ñoo ci war a taxaw ngir lancer ko. Mboolem koo xam ne yaa ngi jëlee xibaar fii ci biir groupe bi, war ngaa mën a taxaw ci lancer groupe bi. Kon loolu lu ñu war a bàyyi xel la. Lu mel noonu nag moo tax fii mu ne lu ci bëree bëree bëri, bu ngeen gisee débat yi ñuy faral di débat ci groupe bi nii, ma koy jël di ko def ci seen bi, ngir ñu xam ne groupe bi ay boroomi xam-xam képp ñoo fi nekk, ñuy yittewoo xam-xam képp ñoo fi nekk ci bépp fànn nag. Waaye ñi fi nekk yi doonul ñuy parparloo ci lenn, donte ne nag kenn ku ci ne am na foofar, waaye ñi fi nekk parparloo doxuñu ci. Kon loolu yi maa ngi koy fàttali ñu bëri, ndax vocal bi su ma noppee ci seen YouTube bi la jëm. Salaamaaleykum, maa ngi jéggalu mbokk yi, dafa am appel bu ñëw dagg vocal bi, moo tax ma mujjee koo kii noonu. Di wax ne rek yal nañu Yàlla sàmm te aar ñu te taxawuñu. Ginnaaw loolu nag, comme di ni ma doon wax rek, ma yeggale ko mboolem koo xam ne it comme ci seen YouTube bi, nañuy bàyyi xel ne vocal bi ngay jël def ko audio, jële ko audio, dem montage vidéo, mu jël temps bu bëri, nga jëlewaat ko fa, bëgg koo montage, bëgg koo yéegal ci seen YouTube bi. Loolu ay waxtu yu bëri lay jël, ay waxtu yu bëri lay jël. Kon nag loolu yéen ñi ne ci seen YouTube yi ngeen koy bàyyi xel. Waaw, moo xam seen YouTube bu ngeen mën a abonné rek ci ñiy joxe xibaar yi, loolu moom faaw ngeen koy bàyyi xel. Ginnaaw loolu nag mbokk yi, maa ngi dellusiwaat ci li ma bëggoon a wax, muy réaction yi bëri na lool. Te it na ngeen bàyyi xel ne àdduna moom lu yees amu fi, xanaa kay lu amoon amaat, lu amoon amaat moo tàmbali di am. Te na ngeen bàyyi xel ne it wax dëgg Yàlla, nit it boo bu dara maanaam jékki-jékki ne teel sa kaw kaawoo boobu da lay yóbbu foo xam ne da ngay patiner ba maanaam comme tey jii nii fi mu lay yóbbu dana yéeme lool, ba maanaam mën nga taxaw bañ a taxaw ni nga war a taxawee dëgg dëgg dëgg, wala nga jàpp ne sax da nga yaafus, fekk demeewul noonu. Mais mbokk yi, da ngeen xam ne attaque bii ñu attaqué Iran du Israël moo ko def. Israël moo wax nii ci kaw de, waaye ku ne xam na ne lii am nii Amérique ko amal. Te wax nañ ne yenn experts yi xamal nañ ne laataa muy am liggéey nañ ci lu mat 7 at di ko préparé. Te ku ne gis na ne bërki démb la Iran am ay renseignement, xam ne ñii dañoo jóg pour bëgg ko song, mu wax ne bu kenn nekk ci jaww ji, tëj espace aérien bi, defar lépp li muy defar ba teg bàyyi noonu. Gars yi xam nañ ne buñ sooboo danañ échec. Amérique moo jaaraat ci suuf, ndaxte bu ngeen gisee information yi ba ci sama nu ma koy tuddeeti, sama statut sax maa ngi ko information yu bëri moom dama ko ci statut nii. Nit ñi wane ne maanaam li nga xam ne mooy liñ doon def nii, dañoo gëmloo woon Iran ne leen ñoom Amérique dañ doon mbëlëfe, gëmloo Iran ne leen maanaam duñ leen attaque, te fekk boobu ndekk ñu ngi programme li ñu war a programme. Beneen ba ci tey, ku ne xam ne Israël li mu amoon ci ay sas lu ci bëri Iran yàqoon na ko ca congu mu njëkk ma, congum ñaareel mu yàqat ci lu bëri, bañ doon wax naan Israël lu mat ay 35 sas la war a dese yu demee noonu. Lu mel noonu bu amee nag, ñu ne la attaque bii nii 200 avions ñoo ko amal, 200 avions sas ñoo amal attaque bi. Kon da nga xam ne lii Amérique dugg na ci, OTAN dugg na ci, mboolem OTAN bi ñoom ñëpp dugg nañ ci. Waaw, jërul sax bu mu nee OTAN rek, mboolem réew yi nga xam ne ñoo Occident ñoom ñëpp tàbbi nañ. Te loolu lu mat a bàyyi xel la. Lii nga xam ne it mi ngi am, Ordan génn di wax, ñoo gën a ñàkk jom ñëpp. Te nañ xam ne lañ xam ne luy naa ni ma ko waxe woon ci jamono, luy naaru yu jaare baax yéen alhimma. Xam naa ne biig ba léegi moom mën naa ne ñu bari ñu mel ne man jaaruñu ciy nelaw. Waaw, jaaruñu ciy nelaw, boole kook xataayu àjjuma ji yooyu noonu. Waaw, waaye nag nañu bàyyi xel ne rek àdduna moom Yàlla suñu borom moo ko moom, te moo fi indi jaamam yi. Te it am na tontu laaj bu ma fi doon tontu Massamba Diop ci benn waaye bu ko doon laaj, waaye loolu sax da nga koy gisaale ci fii ci bañante gi ak reyante gi. Waaye daal liy solo si tey solo si muy fii ñu toll nii, muy diggante Iran ak Israël. Israël la ñuy gis nii, waaye nag la ca suuf moom OTAN la ak Amérique la. Maanaam da nga naan OTAN rek, jëmmi OTAN la, ndaxte li ñuy yéegal lépp doon ko def ak li nga xam ne def nañ ko ci infiltré bi ñu infiltré ñi nga xam ne mooy Iran ci seen système aérien bi, lii lépp dafa am lu koy sabab. Ndax keroog bi ngeen gisee ñu jékki-jékki def attaque cyber attaque yooyu ñu defoon, kon day firndeel ne du question ne Iran ko def, waaye boobu ñooñu dañ doon ko def di essayer ba xam naka la ñuy gisee li ñu def pour ñu am ci résultat. Te nag lii dal Iran mën na dal réew mu ne, mën na dal réew mu ne, ndax Russie li muy doon fort doon fort, gis nga Ukraine bi xoosu na ko, dóor ko dóor bu dal. Te lii réew yëpp lay dal, réew yëpp la mën a dal it boole ci. Beneen ba ci tegu, dafa am loo xam ne ñun ñëpp dañ ko war a bàyyi xel. Israël dóor na, waaye na ngeen bàyyi xel ne njëkk a dóor taxute mu jëb géew. Israël nag li tax mu am fitu jekki-jekki attaqué fi nga xam ne mooy quartier général bu Iran bi ba rey fa kilifa yi nii, da ngeen di bàyyi xel la woon ca gannaaw, ndax analyse day am solo nga xool la woon ca gannaaw ak lii nga méngale leen. Ndax Iran attaqué na fi nga xam ne mooy quartier général bu Israël, ba Mossad bi fi mu nekkoon ak la fa gën a rëy, yooyu yëpp mu attaqué ko, ba ca lañ doon wax ne rey nañ ban xefeer, ca lañ waxe woon ne rey nañ kii di Yoav Gallant. Te boobu ba léegi daanaka gisagoo leen leen lu koy dindi. Te ku ne xam na ne lii bi mu xewee ba léegi kenn déggul Yoav Gallant wax ci benn yoon. Te fii mu ne nii Israël mën na doxaat toogaatub diir, bu déggee ne ñi ngi wax di tudd Yoav Gallant rek, nga jékki-jékki gis mu génn communiqué ne pour wane ne Yoav Gallant ba tey c'est présent, te Yoav Gallant faatu na ci bombardement yooyu. Naqar woowu nag moo leen tee ba tey tax ji ba tey jii nii ñu mën a te Iran bi muy def li muy def lépp dafa toog quartier général am jàkkaarloo moom di ko film. Loolu nag dana am fa mu yóbbu israéliens yi. Moo tax ñoom it ñu def tout ñi nga xam ne ñoo yor garde révolution bi, bu ñu leen attaqué ñoom pour ñu jël coup kaaw ba duñ mën a tal lu bëri. Mais kum ci mën a doon coup kaaw sax, boo doon ci combat yi, boo dóoree nit coup kaaw dana terteri, waaye bu ximmili ko rek dana xam fi mu nekk, mën a waajaat. Fii mu ne Iran nag lii ñu defoon ci système am bii nii moom la doon nekk boobu ba léegi ngir delloosiwaat ko, te léegi leer na ñëpp ne delloosiwaat nañ ko. Léegi nag li ci des nag dañ toog di xaar. Beneen ba ci tegu nag, ñu ci bëri duñ dañuy gis rek ne Israël attaqué na, def na nii, def na nii, def na naa. Iran du réew moo xam ne da ngay ñëw rek saax saaxee ko mu jeex, ndax ku ne gis na diggante Iran ak Irak. Irak bi mu ne bëreet daanaka dañ naan Iran jeex na, waaye bi Iran jëkkati ko rek ci lañ xam ne moom lay xew xew na. Israël nag def na, waaye nag nañ xaar réponse ba, ndax réponse boobu noonu faw da ngeen ci gis lu bëree bëri, ndax lii mu def reyal na leen ay kilifa yu bëri, def na ko, loolu moom kenn nekkuti di ko wax. Waaye diggante Israël ak Iran loolu yàgg na ci seen diggante, ñoom ñaar dañuy reyalante. Mais bii yoon ku ne gis na ne ñoom dañoo attaqué carrément, am renseignement yu leer nañ ñi nag. Te ku ne gis na ñaari renseignement Mossad yooyu noonu ni ñu defoon ba infiltré, ba fexe ba système défense ak yooyu ñu sampoon, ba nga xam ne tey jii ñoom buñ ko defee day guider. Ndax ñoom chaque jour Amérique li ci ëpp mooy ñoom ñi li ci ëpp bu ñu def seen attaques yi nii dañuy lëkkale satellite bi ak bombe yi ñu war a tirer ak jëmmi avion yi, dañ leen di lëkkale. Nga xam ne daanaka gusol bi moo leen di wan fa nga xam ne bu ndóoree rek gusol bi day dem direct ca fa ca objectif boo ko tax a jóg. Te gis nga liñ doon yàq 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 teewul am na yoo xam ne ñoom dofloowuñ leen ba yooyu jotoon nañu intercepté yenn yi. Waaye gis nga ne ko attaque bi du benn attaque bi, ay yoon yoon lañ leen attaque. Te ku ne gis na dañoo ñëw attaqué, attaqué waat, attaqué waat ba ci fajar gi ñu attaqué waat. Waaw, kon yooyu yëpp bu ngeen gisee li ci bëri léeg-léeg muy yeex it li ne ci Telegram bi, léeg-léeg dana am yoo xam ne da nga ko mën a toxal ci Telegram bi indi ko ci WhatsApp bi. Am na yoo xam ne mënoo koo toxalee ci Telegram bi indi ko ci WhatsApp bi, mais am na yoo xam ne day ne ci WhatsApp bi mënoo koo jël direct rek gaaw dugalaat ko ci seen YouTube bi, mënul ne.
Te na ngeen bàyyi xel nag Iran, wax dëgg Yàlla, ci kanam tuuti gëm naa ne incha Allahu rabbi taala ku sa xol naqari woon sa xol dana mujjee neex, ndax lii du lu ñuy bàyyi mu jàll, lii du lu ñuy bàyyi mu jàll. Waaw, ndax lii moom Iran bu ko bàyyee mu jàll, baye boo mu bañ a waxati ne dama am souveraineté dara, baye boo mu toog rek te la muy kaakaam te xam ne gars yi dañ koy noote nu ko neex. Waaye xam gu ñu xam seen bopp fii mu ne nii, te ñoom décidé nañ di wax ne pour guide suprême bi mu jox leen ndigal ñu defar bombe yooyu noonu. Te gëm naa ne man bombe yooyu am nañ ko, ndax jamono yi ngeen déggee ñu naan suuf si da doon yëngutu ci suuf, yu mel noonu rek moo ko sabab. Te li tax ñu war a dem bay toog di waxtaane yennati négociation yi, nga gis ñaar ñoo xam ne borom xam-xamu nucléaire la ñu ñëw toog ci waxtaan wi. Kon loolu rek signal fort la ci ne kon ñii dañ doon xool ndax danañ dem ba étudier ndax dana aajo ñoom pour ñu jëfandikoo nucléaire bi wala duñ ko jëfandikoo. Kon loolu it lu mat a bàyyi xel la. Man moom ba nii may waxe, man damaa gëm ne Iran am na nucléaire, am na arme nucléaire, da koo kiiwut, da koo ni ñu koy waxee officialisé wut rek, waaye am na ko. Am na ñu ma doon laaj naan ma comme réew yi nga xam ne ñoo am nucléaire. Réew yi am nucléaire te valable juróom la, yi valable ñeenti réew la. Réew yi valable mooy France, Chine, Amérique, Angleterre ak kii ak Russie. Juróomi réew yi nii ñooy réew yu valable am ko te ñëpp xam ko ba noppi ñu reconnaître ko, ñëpp reconnaître ko. Ñeenti réew yi ñoo ko am te nee nañ ñoo ko am te ñenn ñi nanguwuñ ko, ñëpp nanguwuñ ne maanaam comme reconnaître wuñ ko daal, illégal la. Réew yooyu nag mooy Corée du Nord ak Inde ak Pakistan ak Israël gi, te Israël am na ñuy laam-laame naan ndax am na ko amu ko, muy juróom-ñeenti réew yoo xam ne am nañ ko.
Jaa ngeen jëf sama gars yi, ñi ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax. C'est urgent, waaye Yémen ñi ngi sot, Yémen mi ngi sot, largué na ay missile. Missile yooyu yaa ngi départ, ñi ngi wut si foofu nga xam ne moo di Israël. Kaddu yi nag ñi ngi ko nangoo ci ki nga xamante ne moo di Israël Katz boobu nga xamante mooy ministre de défense bu Israël. Nee na ñoom daal ñi ngi xaar ay missile yoo xamante ne nii mi ngi bàyyi ko foofee nga xamante ni Yémen daanaka dugg na territoire bu Israël, ci ñi ngi jëflanteeg moom. Saa yoo déggee baatu ñi ngi jëflanteeg moom rek, mooy ñi ngi koy dàkk waaye mënaguñ koo jam. Loolu ci seen langage la bokk, maanaam ñi ngi jëflante ak moom. Soo ko déggee mooy mi ngi noonu. Kon Yémen dóor na foofee nga xamante ni moom moo di Israël. Ma dolli leen ci leneen, ki nga xamante ne ni moom moo di jihadul islam ak ansarullah isbullah bi nekk Irak ci boppam, nee na Amérique parel, ñoo ngi ci sa kaw. Ñoom itam takkatu nañu ba gàddu seeni missile. Ñoom nee nañu pare nañu pour topp ci ginnaaw ki nga xam ne moo di Iran. Nee nañu daal ki nga xamante ne moom moo di Iran na pare, ki nga xam ne moom moo di Amérique na pare, ñoo ngi ci kawam. Réewi arab yi nga xamante ne ni dañoo contrôle congu gi nga xamante ne moom la Amérique congu muqaawama ya fa nekk, am na bu nekk Syrie, moom itam daal di nay dugal ay kàddoom ci information. Nee na maanaam xeex bi jihaad la ko def. Ñoom nee nañ xeex bi jihaad la. Ñooñ nag mooy muqaawama bi nga xam ñi nga aju ci Iran ca nekk bori Israël ci biir Syrie ci boppam. Ñoom nee nañ dinañ fas yéene jëflante ki nga xamante ni moo di Amérique ak ki nga xamante ni moo di Israël. Ñi nga xamante ni ñoo nekk Irak di parti yooyu nga xamante ni ñoo fi nekk. Waxoon naa leen ni leen nag ki nga xamante ne moom moo di Iran ci boppam, taalibeem yi ëpp ñi ngi boori Irak ak Liban ak fi nga xamante ni moo di Syrie ak yeneen gox yi ci des ba Imaara sax ñi ngi fi. Mu di ñi nga xamante ne ni ñoom la ñuy wax yenn ci parti yi nga xamante ni ñoom la ñuy wax ay sud du sud yëpp ànd ak moom nag, mais am na ci ñoo xamante ne ni ñoom moom ñoo ànd ci wàllu woowu. Kon nag dinañu xaar xabaar yi ñëw ba xam nu muy demee. Israël nee na ma ngay dogale ay drone yoo xamante ni nii nee na daal drone yooyu moom xamul fu mu jógee, parce que nee na drone yi ñi ngi dal ci quartier bi nga xamante ne nii, maanaam camp bi nga xamante ni moo nekk ci wetu Liban, foofu la dal. Am na ci yoo xam ne ñi ngi dal foofu ci wetu Syrie. Nee na nag benn bi ci wetu dëkk bi la dal, waaye am na ci yoo xamante ne nii ci suuf lañu dal, noonu la ko waxee. Waaye nee na daal ñooñu yi dal foofu dañoo jëlul direction Iran, maanaam jëluñu jubluwaay, maanaam ni ñu fi ñu jógee mel na ni côté boobu Iran moom ay missilam du jóge côté boobu, wala boog ay drone am du jóge côté boobu. Mais drone yooyu bu ñu dalee dañuy tàkk ba jeex, loolu tax mënaguñ ko identifier. Xam naa dinañ ci am lu leer ci kanam.
Israël nag, ma di leen fàttali ne ba léegi mi ngi dóor foofu nga xamante ni moo di Iran. Daanaka day toog ay 30 minutes, 40 minutes rek mu daal di dàbbaliwaat. Tabriz dóor na ko, dóor na ko ñaari yoon, dóor na ñaari yoon Tabriz, parce que dóoroon na ko ci fajar gi, waaye fi mu ne nii dóoraat na ko. Moom gis naa ko ci groupe bi léegi ñu wane mooy saxar su ñuul soosu nga xamante moo doon jóg. Loolu ci àllu Tabriz bi la nekk. Tabriz dafa am benn mafail nawawi boo xamante ni dafa nekk, mais dafa am ay bunker yoo xamante ni li ñuy génnee ci nucléaire bi dafa am magasin yoo xamante ni bunker la, foofu lañ koy dugal. Waaw, Trump nag nee na dóor nañu li nga xamante ni moo di arme nucléaire bu Iran, mais li ko léeragul moo di ni est-ce que fi mu ne nii Iran arme nucléaire am yépp arrêté na wala arrêté wut. Loolu daal moo ko leeragul. En tout cas su doon tuuse nañu dëgg dëgg nañu war a tuusee arme nucléaire bi, dina am lu xew, parce que arme nucléaire xet gi deesu ko noyyi. Te itam am na ci yoo xamante ni dafa jege Téhéran ba mu ëpp. Am na ci buy nekk Asfahani ci boppam, booba tamit xam nga ni foofu dafa jege ba mu ëpp ci biir population ba. Ca bu amee tasrib day am problème. Natanz lañ waxoon ni am na ay poussette yu commencé di génn, mais ki nga xamante ni mooy yor wakaalatu taaxa zarriya, mu di ki ñuy wax Rafael Grossi ci boppam, bi ñu ko dëppee micro nee na gaayam ya fa nekk maîtriser nañu affaire ya, nee nañ daal deful benn danger. Fan lay mujj nag, dañuy toppanteeg yéen rek, nañu wëy ci xibaar yi. Ndeysaan, ñi ngi fàtte Palestine rek. Ay waa ji, ñi ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen jaajëfal. Fii ñuy waxee ak yéen, bari lu pétrole bi daal dina yéeg yéegaay boo xamante ni nag wax nañu ni jafe nañu ca jamonoy guerre golfe bi la ko gëj a yéeg. Daanaka mën nañoo bàyyi xel ci ni bu fekkee guerre bi dafa continuer ay fan yu néew, li nga xam ne moo di wàllum essence, pétrole ak kérosène ak lépp lu ci aju ci wàllu googu, mën naa laal sax ba ci pneu yi yépp mën na cee aju daal. Lépp luy jógee rek ci wàllu pétrole brut mën naa daal di jël benn augmentation boo xamante ni bu kawee kawe lay doon, parce que Iran moo yoroon levier bi. Loolu moom ñëpp xam nañu ko, moo yor levier bi, parce que fi mu nekkee la mooy golfe boobu nga xamante ni ndox moomu lépp luy pétrole daanaka bu jógee ci golfe foofu lay jaar. Léegi nag comme wóorut réew mi nga xamante ne ni moom moo di Espagne, Allemagne ak réew mi nga xamante ne ni moom moo di nan la tuddati, réew mi nekk ci wetu, mooy réew moom nga xamante ni dañoo am guddi am bëccëg rek, xaaju guddi ak xaaju bëccëg, 6 mois guddi, 6 mois bëccëg, moom la ñu am. Dinaa ko fàttali ko léegi. Réew moomu, ñetti réew yooyu ma tudd noonu, ñoom aaye nañu ba ci Chine ne ñoom aaye nañu ñi nga xamante ni ñoo di seen bato yi, ni leen bu leen dugg ci ndox moomu. Maanaam bato bu mu fekkoon ci àll bi na daal di ser, bu mu continuer. Ku mu fekkoon na tamit génn goo, bul génn, parce que foofu nee nañ wóoratul, wóoratul, parce que comme léegi dans le champ de bataille la, xeex moo fa am daanaka, kon kenn waratu faa dugg. Jaageen jëf sama gars yi, Le Sage TV mu ngi ànd ak yéen nag toujours ci li nga xamante ne moom moo di xibaar yi. Nañu woy, yu bees yaa ngi ñëw ci kanam tuuti, di ngeen dégg leneen lu xew bees tàq.